Bi kañ nga fi commencé màggal si?
Bii mooy sama ñetteelu ñëw bi fii. Wax dëgg fa Yàlla, mais c'est
Boo gisee solidarité murit?
Ah, macha Allah, murit yi dañoo xër moom. Waaw, murit yi dañ lay jox lekk ba lay bu wax naan la lekkal.
إلى ولي المؤمنين والسكون وجاءت كلي بحمد وسكون إلى ولي المؤمنين والسكون.
Man maa ngi tudd Ajaratu Mami Mbaye.
Waaw, fii mooy fan?
Fii mooy daara sëñ Isaaxa Mbacke.
Waaw.
Sëñ Isaaxa mu sëriñ Basiru Mbacke.
Est-ce que waaw.
Mu sëriñ Touba Mbacke.
Yaa ngi ci màggal gi?
Waaw, maa ngi ci màggal gi, ñu ngi ci màggal gi.
Waaw, fii la leen fi def nii?
Fii mooy waañ wi. Ñun daanaka fii lañ dëkk, ndax ay taalibe lañu, topp sunu waajur wa nga xamante ne dafa dëddu liggéeyal sëriñ Touba ba am ngërëmal sëriñ Touba. Ñu topp ci li mu bëgg, ci ay bëgg-bëggam. Ay bëgg-bëggam mooy ñu nekk ci waañ bi, jaayante liggéeyal sëriñ bi te Yàlla rek tax. Waaw, loolu daal, ndigal googu daal moom lañ topp ba tey, wàcc ñu ko. Boobu ba tey ñu ngi ci rek, ànd ak moom rek, topp ko rek.
Yéen la ngeen di organiser wu fii nii journée bi?
Dañuy organiser wu topp jëwriñ bi, topp suñu jëwriñ Eblé Salomon. Dafa yaram bee xawul la neex, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yëkkati ko, bàyyi ko fi nag ak ñun, mu yàgg ñoo diriger. Ginnaaw loolu moom bu fi nekkul, ñu ngi topp ci ginnaaw Seyni Kayre, ku ñuy wax Seyni Kayre. Daanaka moom liggéey bi lu ci ëpp moom moo ko def, parce que moom moo ci xaw a ëpp jot, ndax yeneen xale yi topp ci moom dañuy xëy di liggéeyi. Ñoom tamit vraiment ñu ciy jàpp, am pas-pas, wax dëgg Yàlla di ci jàpp bu baax a baax. Mais ak aju koña maam faama, ñoom ñii ñooy magu daayira bi. Dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla yaa ñu am ngërëmal Serigne Touba.
Delloo ziar.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Maam Fama Ngom.
Maam Fama Ngom, ñu ngi ziar bu baax.
Doomu Pa Modou Mbaye ak Adja Leemu Samb. May ñaanal Pa Modou Mbaye, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdawsi.
Amiin yaa rabbi.
Sunu kilifa la goo xam ne moom dafa bëgg sëñ Touba, bëgg sëñ Isaaxa Mbàkke. Bëgg googu mu ko bëggoon na ci leen ñu xirtal ñun. Ñun bu màggal jotee sax dañuy aalu barke Sëriñ Touba. Ci loolu la ñuy yar ba nu màgg ci ba toll nii ñu toll. Bu nekkee si waañ bi du ñu gis, liggéey rek la ñuy xool, liggéey rek. Di ñaanal Ajaratu Leemu Sàmb, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wër, yàlla na ko Yàlla may wër wér a wér a wér a wér. Di ñaan ñun ñii di ay njabootam, Yàlla may ñu gudd fan ak wër.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla may ñu xol yu nu muñee.
Amiin yaa rabbi.
Parce que njiit dafa metti. Waaw, boo jiitoo moom di nga dégg lu nekk, waaye ñun Yàlla def na sutura sunu daayira bi moom, macha Allah, ñun ñëpp benn lan, dañuy liggéeyal sëñ Touba rek.
Tey lan ngeen togg tey?
Tey ñu ngi togg ceebu yàpp bu weex lan togg ak bu jaune.
Bu jaune.
Ak bu jaune, waaw.
D'accord.
Bu jaune bi nag moom la ñuy yóbbu ko sëñ bi. Beneen bi moom la ñuy séddale fii.
Dëgg la. Ndekki bi?
Ndekki bi moom macha Allah, danoo dressé ba mu baax. Waaw, ndekki li moom macha Allah, dara manqué wu. Defar nañ suñuy brochette yu baax, defar suñuy fataaye yu am maanaa, suñu mini pizza yeeg lépp a ngi si biir. Defar suñuy jus yu baax, suñuy boisson. Waaw, moom lañ def, moom lañ dressé si suba gi.
Ngoon si?
Ngoon si moom danoo defar suñuy miche, defar suñu ñaari mën a tufe.
Barke Sëriñ.
Waaw, moom lañ fas yéenee def. Di ñaan rek sëñ Touba yokkuñu nag. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla, yal na sëñ Touba yokk suñu daayira bi, may ñu gudd fan, may ñu wër ñun ñëpp. Di ñaanal aji kooño mi nga xam ne mooy jëwriñu waañ bi ak ñun, Yàlla may ko gudd fan, may ko wër. Mbay sonn na lool si daayira bi, waaye yàlla na ko sëñ Touba fay, moo seeni kay rek, yàlla na leen sëñ Touba fay.
Di sant suñu jëwrin moom it, yàlla na fi yàgg te wér. Vraiment ñu koy ñaanal mu am tawféex, am wér gu yaram. Di sant waa waañ bi yëpp, waa waañ bi yëpp, yàlla na leen Yàlla may doole boo xam ne dinañ fi ñëw chaque année di fi togg, di yàq, di jox nit ñi ñuy lekk, ndax loolu rek moo ñu tax a jóg. Wasalaam.
Fan ngeen, waa fan ngeen?
Ñun waa HLM lañu. Ñun ñooy daayira Minanu Baaxil Xadim bu HLM. Waaw, Dakar. Waaw, HLM. Waa kër sëñ Isaaxa Basiiru Mbàkke, rakk sëñ Muntaxa Basiiru.
Adama. Waaw. Waañ wi macha Allah, suñ jiite nga ne aji moo ci jàpp, ñu nekk ci rek nag di ci jàpp ndax Bàmba ji macha Allah, dara manqué wul, waaw.
Soxna Marie da ciy yokk.
Bismillah.
Màggal bi macha allah. Ah, rien à dire. Macha allah, yëpp moo yëpp ok na.
Bi kañ nga fi commencé màggal si?
Bi mooy sama ñetteelu ñëw bi fii. Wax dëgg fa Yàlla, mais c'est très ah, macha allah, murit yi dañoo xër moom. Waaw, murit yi dañ lay jox lekk ba lay bu wax naan la lekkal.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jox kenn ku nekk wàccuwaayam. Tudd Aliou Diouf, dëkk Grand Yoff. Waaw, di kontaan ci waa daayira bi. Vraiment gis nañ taxawaay bi waa Asalem yëpp. Waaw, amuñoo kenn xaar ma Yàlla. Vraiment gars yi kontaan nañ quoi. Màggal gi neex na, ala daw bi na. Yal nañ Yàlla may ñu fekk ko ay at yu bëree bëree bëri bëri. Suñu waajur ba Pape Modou Mbaye ak suñu waajur Pape Aline Diouf, yal na leen Yàlla xeere àjjana. Fu ñu jëm, Yàlla na leen gënal fu ñu jógee, yàlla na suuf sedd seen kaw. Vraiment kontaan nañ.
Noo gisee màggal ren gi?
Waaw, màggal gi moom neex na trop, neex na trop, ala daw mi na quoi. Vraiment am na jàmm, am na lépp. Waaw, dara manqué wul. Waaw.
Naka kii, naka waañ bi fii, naka nu muy demee waañ bi?
Waaw, waañ bi moom comme d'hab rek, comme d'hab, comme nu mu doon demee chaque année rek. Waaw, comme nu mu doon demee chaque année rek. Waaw, vraiment dara manqué wul daal, dara manqué wul. Te ren affaire daa gën a yokku sax. Waaw.
Yan plat ngeen fii def yéen par exemple?
Fii nii dañuy def tufe, dañuy def ceeb, dañuy def ay ceebu jën tamit. Waaw.
Ay laaxu bisaab ak.
Waaw, laaxu bisaab moom waaw. Waaye boobu daa mel ne gëj nañ ko def ah. Waaw. Waaw.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Bi kañ nga nekk si daayira ji?
Def naa fi 20 ans. Ak lu teg
Ak lu teg. Waaw, daayira bi mat na 20 ans.
Waaw.
Yow yaa yore, yow yaa nekk ci, yow yaa ngi ñu gis nga yaa ngi takk deret, xanaa yaa nekk ci nag yi.
Waaw, nag bu ñu jox sëñ Muntaxa, ñun ñoo koy yor. Ñun ñoo koy yor, jox ko waañi, ñu séddale ko. Ku ci am loo soxla rek ñu jox la ci ndawal.
Yéen yaa daara bi, yéen yaa leen jënd seen nag?
Daara bi ñooy jënd suñu nag, yóbbaale.
Ak lan?
Jënd lépp. Daara bi duñ bàyyi sax xorom. Lépp la ñuy jënd.
Ginaar.
Bu ñuy ñëw ginaar, xar, yàpp, luñ mën a doon, lu mu mën a doon daal. Lépp luñ xalaat, jus, boisson, tout tout tout, pomme, orange, fruits, lépp ñoo koy jënd indaale ko. Waaw, jël bus climatisé ñëw.
Gérer waañ bi yëpp.
Gérer waañ bi yëpp, gérer waañ bi fii, gérer waañu kër
Te nan ngeen di organiser woo? Par cotisation la wala nan la demee?
Waaw, xam nga murit moom boo ko seetee sas moo ko téye ak ndigal. Te buñ la digalee ne la lii nga war a joxe, doo def lu dul dégg ndigal ba pare sasoo li nga sasoo, jël ko joxe ko. Ay xale yu ndaw am Pastef rek di indi ci màggal gi ay millions yu bari, di ko def ci biir daayira bi, di ko yóbbu it ci kër sëñ bi. Saa yuñ toggee ba mu baax, yenn yóbbu kër sëñ bi. Sëñ bi jox ñu place bu baax bu yanj boo xam ne ci biir kër sëñ Muntaxa la nekk. Ñun maanaam ci njabootu sëñ Muntaxa lañ bokk.
Waa fii de moom tey ci bisu màggal gi dara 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 jeexu fi. Ci daara sëñ Isaaxa Mbàkke, lekk ba suur, naan ba màndi, macha allah. Soxna yaa ngi nii ci berne yi, macha allah. Waaw, ñu ngi nii daal ci màggal gi.
Waaw, ñun waa daara Minanul Baaxil Xadim di waa kër Serigne Isaaxa Mbàkke, ñu ngi leen di souhaiter un bon màggal de Touba 2024. Waaw, ñuy sant mbokk taalibe yëpp, di sant suñu sëriñ, ndax gis nañ ñaan yi bi ñuy ñaanal ak lépp. Waaw, soxna yi tamit moom amuñ seen fay, ndax ba ñëwee ba léegi ñu ngi si waañ bi. Ñoom it ñuy ñaan lépp lu ñu bëgg si seen i njaboot si àdduna bi, suñu borom defal leen ko si barke alxuraanu karim. Ñi demagul màkk, suñu borom dimbale ñu dem aji màkk. Ñi amagul borom kër, Yàlla may leen borom kër. Ñi bëgg njaboot gu barkeel, Yàlla may leen njaboot gu barkeel si barke alxuraanu karim. Waaw, fondation daayira bi loolu suñu baay Modou Mbaye Jeego moom moo nekkoon taalibe Serigne Isaaxa Mbàkke. Léegi moom sëñ Serigne Isaaxa, waaw, moom sëñ Isaaxa Mbàkke daanaka màggal bu daan ñëw da ko daan jox xaalis, ngir mu da ko doon jox xaalis pour mu waajal màggal gi. Waaye ñun dem nañ ba lépp loo xam ne ñun moo war si màggal gi ñoo koy defal suñu bopp léegi. Ñun kay ñoo jël léegi di jox sëriñ bi. Loolu moom ab ñaan gu nangu la. Ñu dem ba sa sëriñ jël ab dal, ab kër, ne la loo leen fa defal si yéen la. Kon loolu sant Yàlla la. Ñuy ñaanal ñi nga xam ne ñoo fa sosoon daara ji, ku mel ni Baye Modou Mbaye Jeego, ku mel ni Cheikh Samb, ku mel ni Maam Seet Ndour, suñu borom xaare leen àjjana, ku mel ni Yaay Fatou Cissé, Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana, teeru leen si kër ya gën a kawe si barke alxuraanu karim. Waaw, ñu ngi leen ak maire Ndiaye bi nekkoon si kër gi fii, ñoo ñëpp yàlla na leen Yàlla yërëm. Ñu ngi leen di sant bu baax. Ñuy ñaanal tamit suñu jëwriñ bi nga xam ne mooy jëwriñ daara ji, ren màggal siwul ndax yaram bee xaw a sutante. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom may ko wér gu yaram ba mu wér ba yëgaat yaramam ba mën a ñëw si màggal. Waaw, ñuy sant tamit suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ñëwuñu, ku mel ne Ousmane Boy, kii Layra Diop, Pape Faye, Yamar Diop ak suñu waay ki nekk Kaolack aju kooñ Ousmane Demba ak suñu mbokk taalibe bi, moom it daanaka suñu njëkk joxe sas si la bokk, te lépp lu daara ji joxe da koy joxe, amul kenn ku ko si ëppale sas. Muy ñoom ñëpp seen dërëm nag seen ñaar dërëm dugg nañ si. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen ko ay gudd fan ak wér gu yaram te barkeel seen njaboot. Jërëjëf. Sëñ Mor Diagne laa doon wax, Mor Diagne. Mor Diagne moom it kenn ëpp ko Pastef. Chaque màggal bu ñu nee sas mooy njëkk yónnee 100 000 francs chaque màggal, te doo ko gis sax si dal bi. Te mi ngi actuellement démb woo na ma, mi ngi Gàmbi, yéene lool ñëw la amoon, moom ay camion lay dawal. Mbokk taal yu bari ñëwuñu, ñuy sant, ñu leen di sant di leen gërëm. Lépp lu luñ joxe si màggal gi rek sant rek, jaajëf. Ki ne tamit ndekki yi gis nañ taxawaay bi, ki ne moom mention spéciale. Ñuy ñaan déwén ñu def si ndekki li 200 000, 300 000, ndax ren gis nañ pas-pas bi si am. Ñuy ñaan lépp ñëw si barke alquranu karim. Pas-pas bi nga xam ne jiite na ko ba ngeen def ko, képp ku si dugal dërëmam rek yal na ko Yàlla fay. Ndax joxe moom si màggal lo si ba lu am solo la si murit, si màggal joxe lu am solo la. Te nag képp ku si bëgg yokkute rek na ko fanoo. Man de gis naa si yokkute.